Dees koy jëmale ci delluwaat nafar waxi sangu mbindeef yi sallallahu alayhi wa sallam ci fàttali gu noon fàttali yenn ci jikko yi nga xam ne ab jullit da ko war a moytu, dafa war a fexe ba du nekk ci moom, wala bu nekkee ci moom tamit mu war a fexe ba mu deñ. Ndax jikko la joo xam ne su ko jullit bi toppee mën na ko yàqal dunduk àddunaam, waaye tamit mën na ko yàqal ëllëg yawmal qiyaam. Jikko jooju moo doon jikko mooy ñu tuddee atulul amal, maanaam guddi mébét, wala boog ñu ne bari ay bëgg-bëgg ci bu ñu ko gënee wàcce tuuti. Mbokk yi, mébét yu gudd day su ko borom toppee da koy jëmale ci loraak lor ko. Mébét nag doomu aadama mënu koo ñàkk, ndax suñu borom mii bind dafa mooñaal doomu aadama ci xolam mu bëgg ak dund, mu bëgg ak dund ak mboolem xeeti li nga xam ne moo yëwénal ak dundam, doomu aadama daf ko bëgg. Kon moo tax doomu aadama du mënta ñàkk muy teg ay projet, di am ay xalaat ca kanam, wala xalaat jëm suba wala ginnaaw suba wala weer. Waaye nag lañuy bañ mooy xalaat yooyu ak bëgg-bëgg yooyu dox digganteem ak topp Yàlla. Loolu lañuy bañ, loolu lañ koy bañal. Kon bu ñu wax mébét yu gudd foofu lay dugg, te mooy ki nga xam ne ay bëgg-bëggam wala ay mébétam mooy dox digganteem ak topp boroomam subhanahu wa taala. Moo sëñ bi waxoon ne almuminu alladi yaquuduhu alxijaau duna xawaau li ridal mawlaaw. Daan ne aji gëm dëgg mooy koo xam ne am xelam moo koy wommat, waaye nag bànnee xam du ko wommat. Te nag ku topp mébét moom su yàggee la koy waral sax mooy topp bànneex. Kon topp bànneex gu bari mooy lay yóbbu ci gudd ay mébét. Ndax boo mébét yu gudd, ni nga ko waxee léegi, foo ko fekk day nuur ci ay bànneex, ci bànneex bakkanam ak ci lu ko neex, nga xam ne xolam duutu ko fekk mukk lu koy fàttali Yàlla wala lu koy delloosi wala lu koy waar wala luy tax mu bàyyi xel boromam. Waxtu wu nekk rek lay fees ca xol ba mooy lan? Ay bëgg-bëggam, ay bànneexam. Moo tax buñ delloo ci waxi ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma moo ko solo, wax na bis dama ànd ak sallallahu alayhi wa sallam, wala boog daf ma fekk ma taxaw ak anam gu mu ci mën a doon rek, nee na daal jël na loxoom teg ko ci kaw sama mbagg moom sallallahu alayhi wa sallam, jël ay loxoom wala jël ab loxoom teg ko ci mbaggum Abdullah ibn Umar, daan ne ko: yaa ibn Umar, kun fi dunya ka annaka garib aw aabiri sabil. Nee na dafa teg loxoom sama mbagg na yow Ibnu Umar, melal ni ku ab doxandéem ci àdduna, maanaam booy dund ci àdduna da ngay mel melokaanu ab doxandéem. Mbokk yi, doxandéem de ku ne xam na doxandéem mooy kan, mooy ki jóge ci ab dëkkam wala ci am réewam dem ci meneen réew, kooku mooy doxandéem. Kooku nag bu dee ko am xel la, day xam ne fii mu ñëw dëkku fi, benn liggéey ko fa yóbbu Wala ay soxla yu mu toppatoo. Kon bu dee liggéey, la muy sàkk liggéey mooy saa bu amee dara mën a ñibbiwaat, wala muy def saa bu réglé dara yónnee ca fa mu dëkk, ngir bu demee ba waxtu ñibbi jot, su ñibbee mën a fekk lu mu jëfandikoo ca dëkkam wala ca këram. Waaye doxandeem nag, saa bu fàttee ne kat moom doxandeem la, ba jàpp ne fii mu nekk dafay sax wala fi la dëkk, ba tax mu bëgg fee nekkee nekkiinu ku fi dëkk, nga xam ne lu mu am lekk ko fi wala sax du far jëf, su boobaa ëllëg bis bu ñibbis jotee nag mën naa am jafe-jafe. Loolu mooy misaal boo nekkee ci àdduna. Àdduna ñëpp dañu war a xam ne ab jaaruwaay la, dëkkuñu fi, dañuy dem. Waaye nag kenn ku nekk tamit boo demee ëllëg, la nga fay fekk rek mooy li nga jëfoon ci àdduna. Suñ bi waxoon ne annaasu fi dunya musaafirun wa muntaha safaruhum yawma alqiyama, fa amma allazina saxidu fa fi ljanna wa amma allazina saaqu fa fi nnaar, waliyaazu billah. Suñ bi dafa waxoon ne nit ñi ci àdduna dañoo mel ni ñuy tukki, comme ni ko sallallahu alayhi wasallam waxee ci xadis bi. Daal nag jeexi tukki bi mooy fan? Mooy yawmal qiyaama. Daal su boobaa nag képp ko fa ñëw indi fa jëf ju baax, jëf ju rafet, jëf ju sell, su boobaa nag àjjana ñeel na la. Waaye ku fa ñëw indi fa safaan nag, safaan ba ñeel na la. Kon ki ne ci àdduna kon da ko war a jàppee ni nga ko wax léegi ni doxandeem sallallahu alayhi wasallam waxoon Ibnu Omar. Moo tax Ibnu Omar dafa wax ne saa su ma xëyee, ba ma sallallahu alayhi wasallam waxee loolu ba mu fiy jógee, ne saa su xëyee day jàpp ne moom kat su yeewoo balaa ngoon a jot mu faatu. Nga xam ne kon bisam bépp da koy jeexal ci lu koy jariñ ëllëg yawmal qiyaama, te mooy da koy jeexal ci jaamu Yàlla, da koy jeexal ci jëf yu baax. Waaye day moytu tamit ab safaan. Waaye nee na tamit saa ba ngoon jotee ma yaakaar ne balaa bët set rek ma faatu. Nga xam ne guddi gi tamit kazaalika noonu, du ko jeexal ci ay caaxaan, du ko jeexal ci ak mooy Yàlla, waaye daf koy jeexal ci topp Yàlla. Waaye ba tey Ahmad ak Tirmisi yokk ci hadis bi teg ci ne ko wa'ud nafsaka min ahli alqubur. Daan ne ko bokk ci lañ ci yokkoon moom salaa salaam ci yoxi Ahmad ak Tirmisi mooy da ko wax ne ko na nga limal sa bopp ci ñi ne ci bàmmeel yi, maanaam jàppee sa bopp ni ko faatu. Loolu lépp rek mooy ngir nit ki bàyyi xel ne àdduna ñëwu fi rek ngir dund nii rek mu jeex, wala ngir ëpplante rek, wala ngir topp bànnee xam rek. Moo Seydina Ali karamallahu wajha dafa waxoon ne inni aqaafu ma aqaafu alaykum ittibaau lhawa wa tuulu l amal, fa ma ittibaau lhawa fa yusxidu an ilxaq, wa amma tuulu amal fa yansa an al axira. Seydina Ali dafa wax ne ñaar yi laa gën a ragal ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci jullit ñëpp ñaar yi laa gën a ragal ci ñoom. Ñu ko yan ñaar? Mu ne bi njëkk mooy topp bànneex, topp bànneex te mooy li si ma waxoon sànq, Sëriñ Tuubaa waxoon na ne aji gëm Yàlla dëgg mooy ki nga xam ne du topp bànneexam, waaye am xelam moo koy womat. Seydina Ali wax ne li ma gën a ragal ci yéen mooy topp bànneex ak mébét yu gudd, mooy bari ay bëgg-bëgg. Ndax neen topp bànneex kat dana tax nga wan dëgg ginnaaw, dana tax nga wan dëgg gannaaw. Tey bari na koo xam ne mi ngi défendre loo xam ne wóor ne ko ne moom mi koy défendre ci caaxaan la nekk, waaye nag bànneex xam bu ca nekk moo tax du ko sañ woon gannaaw. Kon bànneex ni ko soppee bànneex xam day tax day dox digganteem ak dëgg, mooy du jëf dëgg, du wax dëgg, du jox, du dox ci dëgg, te loolu baaxut. Ñaareel ba nee na mooy guddi mébét, ndax nee na mébét guddi moom dalay fàttaloo àllaxira, dalay fàttaloo àllaxira. Mooy koo xam ne dundam gépp da ko teg rek ci ay projet, ci ay xalaat. Maanaam bu xëyee ba jant so moom xelam li muy nekk mooy waxtu sàngam lan lay dem, fan lay dem. Te loolu lépp nag bu jëmoon ci sax diineem wala jëm ci lu koy jëriñ ëllëg yawmal xiyaam, waaye la ci ëpp nag daanaka ci ëpplante rek ak Bànneexi bakkan ak i caaxaan ci lay ëpp, nga xam ne dundam gépp ci loolu ko jeexal. Loolu moo tax kon nit ki day fàtte àllaxira, day fàtte àllaxira. Kon ngir bañ loolu nag moo tax ko ne mu ne kon na ngeen moytu ñaar yi, te mooy na ngeen moytu topp bànneex ak mébét yu gudd, ak mébét yu gudd. Kon kenn ku nekk ci ñun, ni ma ko waxee, doomu aadama mënut a ñàkk ay mébét, mënut a ñàkk ay bëgg-bëgg, waaye la ñu bañ nag mooy nga dem ba say bëgg-bëgg wala say mébét dox sa diggante ak jaamu Yàlla, dox sa diggante ak sa borom. Su boobaa nag loolu moom pertaange rek la lay jural. Moo tax ku ñu wax Ibrahima Ibnu Isa dañ ko laaj ne ko yow nooy def, naka say jëf, maam daal boo xëyee nooy yendoo ak bu ngoonee nooy def. Ibrahima ne asbaxtu fi ajalin manquz wa amalin mahfuz wal mawtu fi riqabina wal qiyamatu min waraina wala nadri ma yafalu allahu bina. Ibrahima dañ ko laaj ne ko yow luy sa mbir, mu ne man day li ma jaaxal mooy saa bu ma xëyee sama dund di gën a wàññeeku, samay jëf moom waxtu wu nekk am na ay jëmm yu koy garde, mooy ay malaaka, moo xam jëf yu baax la, moo xam jëf yu safaan la, lu ma jëf rek dagal nañ ko teg ko ci barab. Daal ci teg ne nag te saa su ma xëyee maa ngi gën a jege faatu, mooy jéggu bu ma jéggi rek maa ngi gën a jege bàmmeel. Daal ne yow ma xiyaam sama kanam di ñëw te xaw ma nag ëllëg lu Yàlla jëflante ak man, ne ko ne lii moo ma jaaxal. Loolu yaakaar naa war na jaaxal kenn ku nekk ci ñun, mooy kenn ku nekk na ko wóor ne saa bu xëyee mi ngi gën a jege ab digam, dee mi ngi koy gën a jege, yowmal xiyaam mi ngi ci kanamam, te xamut nu Yàlla lay def moom ëllëg. Kon nag loolu képp koy bàyyi xel da nga góorgóorlu baax ba ñoŋal sa dund ci àdduna ba doo perte ëllëg boo dajeek sa borom. Moo tax ku ñu wax Salma Ibnu Bashir nee na jël na ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, nee na bis dañ ko fekk muy jooy ginnaaw bi mu feebaree ba nekk ci lalub ndeyam. Ñu laaj ko yow Abu Hurayra looy jooy? Mu ne maa ngi jooy ngir tukki bi sori bu ne sama kanam ak yóbbal bu néew, ndax kat maa ngi xëy mel ni kuy yéeg ci montagne, te montagne muy yéeg ñaar rek kay am, ma berestiku daanu ci biir àjjana wala boog ma berestiku daanu ci biir safara, wal iyaazu billah. Te kat xawma yooyu yaar ban laa ci jëm, maanaam xawma man àjjana laay dem wala safaan bu laay jëm. Muy Abu Hurayra nekkoon sahabatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, nee na bi mu tolloo ci feebar lii la wax, ñu ko laajee yow noo def, mu ne man maa ngi mel ni ku jëm ci tukki bi sori laa jëm, te mooy dee mi ngi sama kanam, te kat sama yëbbal lu néew la, mooy samay jëf lu néew la, damaa mel ni ku yéeg ci montagne, te montagne bi moom saa bu ma ci yéegee ba ca kaw damay bereste ko daanu, te bu ma daanu moom ñaar rek kay am, ma dem àjjana wala ma dem safaan ba. Loolu yaakaar na kenn ku nekk ci ñun it war na ko def ab yëbbal, mooy xam ne tukki bu sore mi ngi ci kanam, takat yóbbal yu néew, ndax dañuy wax ne doomu aadama saa bu faatu dana réccu, ku dee réccu ak ku mën a doon, loo baax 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 boo faatu réccu, ndax loo bari bari jëf ju baax bis boo faatoo da nga ko xeeb, rawatina nag ki nekk ci safaan. Moo tax te ñu doomu aadama kon war nay góorgóorlu xam ne dund guy jeex ku cay liggéeyal dund gu dul jeex, say nelaw wër ta bari, say caaxaan wër ta bari, ndax àdduna gii day jeex, te àdduna li muy jeex li muy gàtt gàtt, li nga fi mën a ko gën a gàtt, man gi li muy gàtt gàtt dund gee gën a gàtt, te suñu borom daal moo ñaa sax ak ay yitte ak i coono ak i tawat. Loolu lépp nag ba noppi nga war fay liggéey liggéey boo xam ne ëllëg moo lay jariñ fa nga nekk, loo yàgg-yàgg bi bàmmeel moo la moom nga fay jëfandikoo, boo demee yomal xiyaam moo lay jàllale. Kon nag loolu képp koy xalaat xam nga ne kon waroo jeexal sa dund ci caaxaan, waroo koo jeexal ci ak nen.
Ndax am na ñoo xam ne bañ faatoo ba léegi nangami junni at ñu ngi ci biir suuf, ba léegi demaguñ yowmal xiyaam. Fañ nekk bàmmeel lu ñu fay jëfandikoo mooy seeni jëf rek. Moo tax sallallahu alayhi wasallam waxoon ne doomu aadama bu faatoo jëfam yépp dagg ba mu des ñeent. Ñeent bi njëkk mooy sadaqa jaariya, mooy nga defoon ci àdduna jëf ju baax joo xam ne dalay jariñ ba ëllëg, ba keroog jëf jëri jeex wala bokk yomal xiyaam. Ci misaal, nga bënn ab teen wala nga defar aw yoon wala lu mel ne jumaa ji ñu tabax nga def ci sab dërëm lu mu néew néew néew, feek ñu ngi fiy julli ba keroog ñu koy yeesalaat wala ba keroog suñu borom def buuftam bi, loolu di la jariñ. Kon yu mel noonu moo mat a farlu, mat a góorgóorlu ngir jëf la joo xam ne day sax. Ak lan? Xam-xam bu am njëriñ boo xam ne borom da koo jëfee ba noppi jàngale ko te Yàlla tax, ak doom ju baax ju lay ñaanal. Mu ne ñeent yi rek la doomu aadama di sa ginnaawam. Kon kenn ku nekk ñun war naa góorgóorlu ba buy dem tamit fexe ba ñeent yooyu mu bàyyi fi benn. Su mënee bàyyi ñeent yëpp, walillahi alhamdu, moo gën. Su mënta bàyyi ñeent yëpp tamit, dafay bàyyi fi benn wala ñaar, ndax kat tukki ba sori na te yóbbal yi néew na. Moo tax ñëw na ci xadis sallallahu alayhi wasallam wax ne ñeent yii képp koo xam ne mi ngi fi moom, nañu xam ne ku am màndargam texe la, wala iyaazu billah. Ñeent yi, ñeenti jikko yi, kenn ku nekk war ko bàyyi xel. Bi njëkk mooy jumudul ayni, li ñuy tudde ci wolof ku wow bët. Ku wow bët mooy koo xam ne amul kersa, amul kersa. Moo tax xadis bi waxoon ne bu fekkee rusoo Yàlla, loolu neex mën nga ko def. Nit ki bu rusul Yàlla, lu ko neex mën na koo def. Kon nit dafa war a am kersa bi njëkk digganteem ak sa borom, ñaareel bi nag digganteem ak mbindeef yi. Ñaareel bi ne mooy xol bu wow, borom xol boo xam ne du waar mukk ci àdduna. Te salaatu waxoon ne bàyyi naa ci yéen ñaar yoo xam ne moo leen di waar, mooy alxuraan ak dee. Ab jullit nag bu nee ba ñaar yi waaratu ko moom, na xam ne xolam wow na, mooy alxuraan waaratu ko, dee waaratu ko. Te mbokk, gis nañ jamono bi ñu toll moom loola mi ngi wàññi ko bu baax a baax a baax. Ñetteel bi mooy ku bari mébét, ku bëgg ay mébét, ku guddi mébét lool, fu mu toll rek mi ngi ci ay projet, projet bu jeex mu dugg ci beneen projet. Man suñ boo waxoon ne yow mi bari mébét, na nga gàtt si mébét te xam ne dee mi ngi ñëw, te dee kat buy ñëw day fekk bari mébét yu bari mu dagg ko yóbbu. Waaw, képp ku dee bàyyi mébét, wala fa wax te mooy dëgg, képp ku dee bàyyi mébét. Kon soo mënta ñàkk bari mébét tamit, na nekk mébét yoo xam ne mébét yu looy jariñ la, mébét yu jariñ diine la, waaye mébét yoo xam ne daanaka ngir àdduna rek la wala ngir bànneex rek, loolu amul njariñ. Ñetteel bi mooy lan? Wa xirs fi dunya, xir wala wa xirsu ala dunya, xir ci àdduna. Maanaam nga xam ne ndax àdduna ki lañ dund, te ku dund faaw nga def yëfi kuy dund, faaw nga lekk, faaw nga naan, faaw nga solu, faaw nga wut dëkkuwaay. Waaye nag am na loo xam ne moom bu ci yeggee nag nekkatul rek jëfee li mënta ñàkk, waaye boobaa nag da dugg ci bëgg àdduna ak ëppalante ak xër. Te loolu ku ne gis xam ne gis nañ ko jamono ji ñu toll. Xam nit ñi day mel ni fi ñu toll moom course bi ñu nekk mooy course wut àdduna, te la ci ëpp daanaka ngir ëppalante rek tax, wala ngir bànneexu rek, wala sax wala yaasu billah ngir def ci ak mooy Yàlla. Kon loolu mën naa bàyyi xel, mën naa bàyyi xel. Ab jullit dafa war a xam ne àdduna, ni nga ko waxee léegi, ab jaaruwaay rek la, ab jaaruwaay rek la. Kon nekkul foo xam ne mooy sax waayam. Kon dafa war a jàppe rek wasiila la, mooy dafay jaar mel ni ab tool. Tey képp ko xëy dem tool wala nga xëy dem bërëbu liggéey, sa bërëbu liggéeykaay, dana ngay wóor ne moom fii ngay liggéey wala sa tool bii kat du yàgg ba nga fanaan fi, wala du yàgg ba nga dëkk fi. Daa am bis yoo waxtu yoo fi def ngir bay mbay moomu nag, ay waxtu nga koy defal, su paree nga ñibbi, ngir bu ëllëgee bu ñoree mën laa jariñ. Bu fekkee tamit da ngay liggéey ci bërëbu liggéeykaay bu ma nekk tamit noonu la, moo xam ne ay commerce ngay jaay wala nga ne ci usine di liggéey, ay bis nga fay am wala boog ay waxtu nga fay am. Waxtu bu jeexee nga ñibbi ngir la bu weeru dee ñu mën laa fay nga jariñoo ko. Waaye nag saa boo jàppee ne nag bërëb liggéeykaay bi kër la rek, su boobaa njuumte mën na laa jàpp. Loolu tam mooy àdduna rek. Àdduna ñun ñëpp lañ xam ne ab jaaruwaay la.
Dañ fi jaar ngir jëf, ngir bu ëllëgee bu ñu ñibbee mën a añu. Kon ku fi jaar nag jàppee ko kër goo xam ne këru sax waay la, ba tax jëfoo fi wala boog loo fi jëf sax nga lekkaat ko fi, su ëllëgee bu ñibbee da nga tumuraanke, waliyaasu billah. Moo tax kon nañu bàyyi xel faatu ci suñ kanam, xam ne mi ngi ñëw. Te salaa salaam fi ñu daanale mooy waxoon na ne képp koo xam ne yaa ngi fàttaliku dee, suñ borom dana la wërsëgal ñetti mbir yi, ñetti jikko yi, wala boog ñetti jëf yi. Yu njëkk mooy dana la wërsëgal ngay gaaw a tuub ak doylu ak sawar ci topp Yàlla. Képp kuy bàyyi xel dee, suñ borom dana la may ñetti yi. Mooy dana la wërsëgal ngay gaaw a tuub boo defee bàkkaar, dana la wërsëgale nga doylu ci sa xol, ndax doylu mooy alal, dana la wërsëgale nga sawar ci topp Yàlla. Waaye képp ku fàtte dee tamit, suñu borom dana la nattoo ñetti jëf. Mooy lan? Yéex a tuub ak bàyyi julli ak tayal ci jaamu Yàlla, wala boog bàyyi ngërëmal Yàlla, maanaam bàyyi la may ngërëmal Yàlla ak tayal ci jaamu Yàlla. Kon nañ koy moytu baax a baax. Yàlla nañ Yàlla xiir ci boppam te jàpp na yoonam te musal ñu ci mébét yu gudd yoo xam ne jëmu amul njariñ, te xiir ci boppam te jégal suñuy bàkkaar, suñu rëcc rëcc. Yàlla na Yàlla dafa dégg topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.